Loolu sorti moo tax sorti Ousmane Sonko.
En commençant ci yenn ci cadre, mais également bu ñu taxawee ci yenn ci cadre Pastef yi nga xamante ni li ko dalee ci nomination Samba Ndiaye ba tey, je peux citer les Waly Diouf Bodiang, je peux citer l'honorable député Guy Marius Sagna, Fadilou Keita, ñi nga xam en tout cas ñoom lañ gën a gis ñu actif ci. Chaque fois polémique su amee, ñoom dañ leen gis soit ñu génn leeral wala boog ñu def poste pour ñoom it nekk en phase lu ci ëpp ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di les militants.
Waaw, man
Est-ce que déjà kon loolu du poser problème?
Gis nga, xam nga Diomaye ay DG nii bu taxaw di bind si ay Facebook di critiquer Diomaye, Diomaye da ko war a dàq. Man seulement Diomaye dama koy dàq. Waly Diouf Bodiang su defaatee beneen publication di critiquer loo xam décision présidentielle bi nga xam ni exécutif moo ko décidé, président de la République du Sénégal naan da ci am lenn lu muy expliquer, Diomaye da ko war a dàq parce que loolu mooy dëgg. Lan moo tax ñu dàq Cheikh Omar Diagne? Du yooyu la. Kon Waly Diouf Bodiang bu moom bu munul nekk nit ñu def yow man maa ngi xalaat borom kër bi nga xamante ñoom nañ diwu seen xel ci borom kër bi nga xamante ni day yor junni di ko jox jabaram dépense, carte compteur bi jeex, mu war a leb ci carte compteur bi, dawaat dem port, ñu ne ko léegi non, sa contrat CDI, sa CDD daa jeex. Waly Diouf Bodiang jëlaatu la, kenn kii renouvelé sa contrat, mu war a génn, war a amatul liggéey, njabootam toog di ko xaar, mu war a fay école, fay location, fay jàngu xale yi. Waly Diouf Bodiang loolu war a ko doy moom.
Port am na ñu fa licencié ñu bëri, moom nag nee na ñoo ngi seen contrat moo jeexoon.
Lu tax mënu ko renouveler wu ko? Ñoom nag, mais ñoom moom dañ ko teg foofu pour muy jël, pour muy indi ay chômeur foofu, muy jëlee foofu ay borom kër ñu am ay problème. Ah, mu nekk ci Facebook bi di attaquer ay décisions présidentielles, di def yu kenn xamul. C'est que loolu amul ko wax dëgg quoi. Mais Diomaye moo war a jël responsabilité am. Xam nga bu Waly Diouf Bodiang publier tey yéen naka su dul noonu, mu dàq ko, parce que man li may gis muy doxal mi ngi bëgg a ëpp. Waly Diouf Bodiang mi ngi bëgg a ëppal, dafa ëppal te loolu doy na. Nañ respecter président du Sénégal. Te Sonko comme def na ci sortie, man dama yaakaaroon ni Sonko moo nekk ci ginnaaw lépp, mais comme Sonko def na ci sortie léegi nag, kon moom Sonko instant yi moom war na ne set na si moom.
Mais après sortie Sonko bi, gis nga Fadilou tamit propos mu tenir tey, journaux yi moom la ñu xëy titré sax. Fadilou wax na sax ba ni moom bu amee tey ci peut-être référence si koy dooree ci yaayam aussi tamit, projet bi yëpp tënkuñu ko ci Ousmane Sonko. Donc wax na beaucoup de choses que ni tamit li mu am nii, maanaam lu mu waaw, lu mu mérité la biir Pastef. Gis naa ne ñenn ci pas ci cadre yi tamit di ko tontu. Xam nga naka Samb, gis naa mu tontu ko ni ko da nga ñëw fekk fi lépp, donc.
Mais ñoom loolu c'est moom laa gis na loolu lay dellu soit ci li ma doon wax rek.
Amuloo pour di revendiquer
Ñoom ñoo jël xeexu Sénégal bi yëpp, combat patriotisme bi yëpp, jël principe yu dëgër yëpp këpp ko benn nit.
C'est-à-dire li jaaxal nit ñi mooy maintenant xeex bi yëpp c'est au sein de Pastef.
Waaw, moom laa expliqué, dama ne la problème bi yëpp mooy ñoom loolu ci début bi la. Ñoom ñoo jël lépp këpp ko benn nit, jël combat bi yëpp def ko benn nit, jël xeex bi yëpp yamale ko ci benn nit, jël principe ak idéologie ak combat patriotisme yamale ko ci ay idéaux yu wàcc, topp benn nit. Loolu mooy erreur bi, te nit matul. Man waxoon naa leen ko ci début bi, Sonko nit kese la, mën na juum, mën na faatu, yàlla na yéex, mën na def erreur. La preuve, il fait des erreurs tout le temps. Loolu yëpp mën na am, te loolu day répercuté aussi ñi jël lépp jox ko ko. Nit boo ko toppee, da nga koy topp ci selon principe yi mu la woowoon, mais doo ko topp ba sës. Actuellement tey man foogoon naa ni bu ñu jugee ci coow yi xew Sénégal yëpp, ay Sweet Beauté fii, problème yi ngi dundee yëpp, Sonko bu nekkee ci bopp réew mi wala mu nekk ci dirigeant réew mi, mooy nekk président bu mooy nekk njiitu réew bu gën a dal, bu ëpp yërmande. Mais gis naa ni après lan moo ko dal, dafa nekk di fayantoo, di defante, parce que gars yi dañ ko, au fait gars yi dañ ko détruire. Régime bi fi jógee daf ko détruire, tooñ ko ay tooñ yu profond, mu jàpp ay haine yu graaw ba pare ëllëg mu jéggale, jéggalewul, muy fayantoo di defante, dem ba affaire bi day indi def mu assoiffé pouvoir, bëgg toog pour wan ay noonam, gëm ni dafa am ay noon yoo xam ni ay noonam lañ, wan leen dafa leen war a tiim ñoom ñëpp, nekk dem ba bakkanam topp ko, ñoom ñëpp ñu topp si. Moo tax après léegi ñoom dañuy dem ba dañuy gis seen bopp si loolu. Wala kii Fadilou Keita, loolu moo ko dal. Fadilou Keita loolu moo ko dal, moo tax moom il s'est rebellé pour wax ni affaire bi waru jëm si benn nit. Mais loolu ci début bi la ko waroon wax, du tey. Si début bi la ko waroon wax, du tey. Te day de pire en pire, affaire bi day gën a ñëw, te ñoom dinañ gën a jotee encore bu ñu ko tegul ci siraatal mustaqim. Man maa la wax loolu. Bu ñu jëlul Sonko yamale ko ak Sénégal yëpp, jàpp ni nit kese la, projet la fi indi, projet bi su ko toppalee ñu war a dal si kawam, wax ko teg ko ci dëgg. Su nekkee ci dëgg ñu soutenir ko, jàppale ko, comme sortie bi mu mujj def ni ci Macron, ñëpp a kontaan ci li mu def.
Waaw, sortie mu def ci Macron.
Voilà, comme sortie bi mu mujjee def nii sax.
Sax l'ancien bi PM Abdoul Mbow, Abdoul Mbaye plutôt, moom it félicité na ko ci, kontaan na ci.
Même sortie bi mu mujjee def ci kii, nu mu tudd, bi mu mujjee def ci même bi mu def nii sax, en parlant de Awa lii lay gars yi ñu nommé sax. Sortie bi vraiment man dama ci d'accord.
Défendre le président.
Wax na si ay erreur, mais dafa war a défendre président Bassirou Diomaye Faye, dafa war a def. Nangu nañ ni ñoom du ñu anti système, ñoom ñu nangu du ñu anti système ba pare xamal militants yi la ñoom du ñu anti système, que système bi la ñuy eggali, mais à leur manière. Lenn moo fi changé mooy rupture, mooy ñoom du ñu ay sàcc te bëgg nañ Sénégal. Loolu la ñu utile ak ñi fi nekkoon.
Te dinañ taxaw ba justice am.
Lan moo war a doon selon toi taxawaayu Pastef ngir gën a mën a jàppale Ousmane Sonko autour de l'essentiel?
Non, xam nga dafa am loo xam ni man d'accord ma si ak ñoom, mooy ñoom ba léegi dañoo nangu, dañoo gëm ne anti système lañ, dañoo gëm dañoo nekk ci rupture, te rupture amul. Loolu foog ñu jubóo si ma ak ñoom ba pare. Man ba ñu ma leen jàppale de, ba ñu ma ànd ak ñoom de, mais nañ nangu ni ci système bi lañ nekk, que système bi la ñuy doxal. Man je suis prêt à les soutenir. Xam nga Pape Malick Ndour bu taxawee di leen sonal ci ay plateau télé, ah, di wax ay waxu bor naan tant 4300 milliards lañ leb diggante bi ñu toog espoir beeg léegi. Ba pare ñu ngi préparé pour 2025 leb 4500 milliards.
Nee na bor bi dina yokk dans ce cas là ba 23, ba lu toll ci 23 millions.
23 milliards.
Waaw, ci dette bi.
Ok, mais xam nga lu am solo mooy Macky Sall dañ ne moom chaque année 1000 milliards la doon leb quoi. 1000 milliards la doon leb et quelque, c'est-à-dire bu 12 ans yi fi def 12 000 milliards la leb. Donc ñoom d'après information yi ñu joxe quoi. Mais li ma bëgg ñu expliquer comprendre te pourtant loolu c'est tellement facile à défendre. Mais ñoom Pastef il faut ñu nangu ñi du ñu anti système, ci système bi lañ nekk. Bu ñu ko nangoo pare ma wax leen ne leen gis nga fii àdduna la. Macky Sall da doon leb di sàcc. Kuy leb di sàcc ak kuy leb di defar bokkuñu. Loolu tontu Pape Malick Ndour c'est très simple. Mais lu tax mënuñu tontu Pape Malick Ndour? Parce que xol yi moo nekkul xol yu set ñu comprendre seen taxawaay, moo tax xel yi du ibbeeku.
Ah, kon da nga jàpp ne Pape Malick Ndour dafa nekk dina sonal.
Mais daf leen sonal keroog débat bi, Pape Malick Ndour daf leen foowee Amadou Ba ak Maïmouna Bousso, mais Pape Malick Ndour daf leen foowee comme ay xale. Débat ñëpp man daf la ñëpp a ko seetaan. Képp koo xam bëgg nga Sénégal nga xam ne ñii ils sont de bonne foi, mais malheureusement amuñu argument yi war pour défendre lii nii, parce que dara wul ko, parce que ñoom politique bi yëpp dañ ko yemale ci Ousmane Sonko, Sweet Beauté, Ndeye Khady Ndiaye. Xam nga loolu pour ñoom. Mais débat bi léegi dafa war a sérieux, ñu wàcc jël débat bi teg ko fu sérieux, comme ça bu ñu jàkkaarloog seen nawle yi ñu fi jëlee ñu mën leen wax leen, ñu mën leen wax lu ñu mën a dégg. Affaire bi léegi xam-xam la, xam-xam boo xamante ne mooy lii mën a war a gouverner Sénégal ci fi ñu jógee ñoom ak fi ñu jëm. C'est très important, projet bi loolu la, mais mënul jëm ci Ousmane Sonko, Sweet Beauté, kii Karim dafa bañ Ousmane Sonko, kii ay dafa def li. Ci loolu rek lañ nekk. Ci loolu rek lañ nekk, te loolu dañu fa war a jógee parce que débat bi dafa commencé sérieux.
C'est important.
Est-ce que baax li may expliquer?
Oui.
Donc c'est très simple, kuy leb di sàcc bokkul ak kuy leb di liggéey. Léegi bu fekkee da nga fi nekk 12 ans di leb, di jël xaalis bi di ci def naka sudul noonu, di ko sàcc, bàyyi fi pax boo xam man su ma ñëwee amul lu ma def lu dul leb, mais su may leb may leb loo xam day fat tur yi ak luy liggéey liggéey bi. C'est très simple. C'est très simple, moo tax may leb 4300 milliards. Loolu c'est très simple à répondre, mais malheureusement mënuñu ko répondre, mënuñu répondre Pape Malick Ndour.
Ci jamono jooju la ñu gis également ONU wax ni Sénégal mu ngi waaj a dugg ci processus su tey jii dugg ci les pays les moins avancés. Am sax ñu jàpp ni est-ce que du actualité boobu tey jii la ñi fi nekk bëgg noyer ak tey jii li nga xamante ni moo di polémique bi am ci yenn nomination yi ak yu ni mel, parce que Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa ni ñoom ils ont trouvé un pays en ruine. Président Macky Sall tontu woon ko ni moom état bu nga xamante ni ba muy dem dafa bàyyi fa yëpp mu nekk au clignotant vert, donc lu ni mel amul. Tey bu ñu gisee tey jii que ni Sénégal mi ngi waaj a dugg ci les pays les moins avancés, ñu jàpp ne peut-être kon ñee ñoo amoon dëgg et que peut-être situation bi dafay permettre ñu mën a noyer cette actualité.
Père, xam nga dama dégg Birame Souleye Diop mu dem RTS muy wax ci pétrole bi ci diggante Mauritanie, projet boobu noonu ak Sénégal, muy wax ni ñuy gérer projet bi, pétrole bi vraiment ni nga ko gérer, mu ne mu c'est une première dans l'histoire de ce monde même, ñaari dëkk bokk pétrole ba pare ñu gérer ko ci problème liggéey bu mucc ayib ba nga xamante ni kenn du ci gaañu, ñu defar ko ba nga xamante ni ñoom ñëpp kenn ku nekk di nga mën a bénéficier ci pétrole bi, ñu liggéey ko liggéey bu ama am solo. Birame Souleye moo ko wax quoi. Te loolu seen liggéey, ñoom liggéeyu Macky Sall la. Te bi fi Macky Sall nekkee man musuma dégg loolu ñoom ñu wax ko, musuma dégg waa kër Macky Sall sa wax ko. Xam nga loolu y a problème, parce que gis nga man par exemple munuma, man dama mere waa Pastef rek ba su ma gisee loo xam ne baax na si ñoom ma nëbb ko, téye ko dëgg ci sama tànk. Loolu doo am ngërëmal Yàlla. Mooy ko li ma wax sànq rek. Xam nga nit boo bëggee nekk nit ku Yàlla gërëm ci say wax, booy wax da ngay wax dëgg dëgg te Yàlla tax. Bu Ousmane Sonko nekk ci dëgg nga jox ko dëgg ne wax na dëgg, li tey moo nekk si dëgg. Bu Diomaye nekkee si dëgg nga xam ne Diomaye moo nekk si dëgg. Bu opposition bi nekkee si dëgg nga jox leen dëgg. Gis nga loolu dëgg da nga koy jox ki ko moom, Yàlla da lay gërëm. Mais ce serait bien ñoom ñu taxaw ne Macky Sall waaye gàcce ngalaama ci angle boobu noonu, ndax ci loolu, ndax loolu noonu pétrole boobu, loolu noonu tout ce qui est projet pétrole boobu noonu am si Mauritanie diggante Mauritanie Sénégal, loolu liggéeyu ma régime bi fi nekkoon la avant. Donc c'est à féliciter. Te loolu Birame Souleye moo ko wax RTS, maa ko seetaan mu koy wax direct, maa ngi ko doon seetaan direct. Donc yooyu aussi bokk na si, parce que dama doon wax man dama toog Clédor Sène mu taxaw, Clédor Sène bu ne tey dañoo sàcc pétrole bi, ñu ngi utiliser pétrole bi fii, ñu ngi use pétrole bi fee, jël nañ pétrole bu yàgg. Loolu Clédor Sène loolu la doon wax. Clédor Sène ñëw na ba jox may image yoo xam ñu ngi doon exploité, wax ma exploité de exploité pétrole Sénégal di ko yóbbu en 1960. Image te yooyu ba léegi déggatu moom wax si. Te yooyu yëpp bokk na si li nga xam taxoon na.
Te ñoom bu ñu falee gis nañ premier échantillon ñu ñëw yóbbu ko fale.
Mais moom laay wax ne ma yooyu moo ma def problème nag.
Diomaye.
Man yooyu damay toog mu def ma problème.
Te man xam naa Clédor Sène quoi, moom il est très informé. Donc yooyu yëpp bëgg naa moom aussi mu ñëwaat indi ñu si leeral lan la ñun attaques yi ñu doon am, acharnement yi ñu doon am, lan la woon, ñu comprendre en réalité ñun ban monde politique la ñu doon yóbbu. Parce que attention ah, parce que bu la fekkee ni ay naxaate wala ay wax loo xam ne amul moo la jox pouvoir, billaahi wallaahi moo la koy xañaat. Man moo tax début bi wax naa la ko, bi Diomaye di prêter serment, dama ni nañ sincère ak Sénégalais yi, ñu wax leen li fi ne. Ñun xam nañu yàqu-yàqu 100 ans la ñuy defarandoo, kon mënul gaaw, mais nañ wax Sénégalais yi li am. Du ñu anti système, nañ wax ñoom du ñu anti système, ñu taxaw du ñu ay révolutionnaire, mais ci normes yi ñu bëgg a doxalee Sénégal, mécanisme système bi la ñuy utiliser. La preuve, ministère boo dem, waa APR ñoo fa nekk, palais waa APR ñi ngi fa, ay nitu Macky Sall ñoo fa nekk di ko doxal, di doxal, ñi ngi fa ci biir di doxal affaire bi, parce que système boobu lañ topp, indi wuñu rupture. Rupture bi nag peut-être mën na comme rupture mën na leen doy. Kon
Comme tamit Macky Sall bi mu fi ñëwee, am na ay nitu Ablaye Wade yi nga xam ba
Waaw, loolu parce que système bi la. Mais xam nga ñoom, Macky Sall du woon révolutionnaire. Macky Sall s'était jamais déclaré révolutionnaire. Macky Sall musul taxaw ni révolution la, anti système la. Bokkul, ñoom bokku ñoom Macky Sall de. Ñii dañoo taxaw, man musuma ànd ak Macky Sall ànd yu grave yooyu. Bi voté jotee rek lañ ànd ak moom, xam nga, ak parce que moo fi sësoon dem campagne dogal lii ànd ak Y'en a marre et tout. Mais révolution buñ taxaw ñun di wax di booy di gën di dee, musul am lu ci régime Sonko mii di, ci régime Pastef la amee, parce que dañuy woor ci révolution, rupture totale.
Léegi comme pour dire quoi par rapport ak li ONU wax?
Non, li ONU wax mooy li ma la wax rek. Mooy li muy expliqué, fa laa koy delloowaat quoi. Xam nga ONU, xam nga tubaab bi, ma la benn affaire, xam nga tubaab, man tubaab bi, man seen ngërëm, man c'est-à-dire man gëwuma ko, man gëwuma ONU. Man dama gëm ni dëkk bu nekk, selon li nga am si pétrole, am ko ci ressource, boo góorgóorloo ñafe, ah yow di nga ko mën a bénéficier wu ba yow doo soxla kenn. Man loolu dama ko gëm. Damaa gëm ni même mbay mi, juste le soleil rek mën na servir réew mi ba ñun du ñu soxla kenn. Loolu dama ko gëm. Organisation la laaj rek. Yàlla léppam dafa mat. Léegi il suffit yow nga comprendre nag ngay gérer rek. Kenn waxul nag doo ubbi say bunt pour ñeneen, mais nooy gérer rek ba génn si. Mais dañ lay fitnaal, tiital la ba nga jàpp ni yow mënoo ci génn tant que keneen ñëwul quoi, ba tax ngay dem ba mujj di sukk say oom ci noo xamante ni du la arrangé, te da ngay gën a dellu ginnaaw.
Karim, sànq cof nga ko waaye taxawoo ci, te sujet bu am solo la. Muy sortie bi nga xamante ni le PM tu poste bi nga xamante ni def na ko, tontu ki nga xamante ni moom moo di Emmanuel Macron di njiital France. Xam nga ni nag ci discours président annoncé nañ li nga xamante ni moo di départ aux base française yi ni ki janvier bi ñu nekk. Donc li nu mel bu mu amee nag, Emmanuel Macron moom wax na ni.